ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلاة الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين والآل سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci barab bu sell bi, ci weeru mag bi, ci bis bu mag bi, ci bis bi ñu génn, muy Laylatul Qadr. Kon ñu ngi ñaan bu baax a baax rek, comme ni nga xam ne moom la ko équipe bi nga xam ne ñoo yor wàllu pédagogie ci wàllu jàkka ji, ni ñuy baaxoo ci waxtu bi rek di def ay dawaan yoo xam ne dafa jëm ci suñu diine ak suñu àdduna, ngir ñu mën a jariñu ci àdduna, mën a jariñu ci suñu àllaaxira. Loolu rek lañu ñëwaat tey, andiwaat beneen tomb ci tomb yooyu nga xam ne daana fi am. Su ko defee, gannaaw bu ñu ñëwaat jëm ci Laylatul Qadr, ñu doon waxtaane tomb bu am solo boo xam ne jamono bu nekk war nañ cay waxtaan, ngir ne mooy dundu doomu aadama, ndax mooy li tabax doomu aadama ba àdduna man koo jariñoo, waaye mu nekk nit koo xam ne ku am solo lay doon, nekk nit ku màgg. Loolu nag mooy yar. Nga xam ne Islaam da koo jox wàccuwaay boo xam ne ni bu kawee kawe la. Mën nañu wax ne sax lim ko jox joxu ko beneen, ndax mooy li tabax nit. Te xam ngeen ne nit mooy ki ëpp solo ci kaw suuf, ndax suñu boroom moo ko respecté, moo ko jox ay privilège, yëkkati ko ci mbooleem lu mu bind, wax ne yow doomu aadama yaay li gën a tedd. Kon loolee mu waxtaan ko ba doomu aadama nekk ki nga xam ne mooy ki suñu boroom joxoon message bu rëy bi ne ko dama bëgg nga ñëw ci kaw suuf, daal di dundal suuf, daal di yëwalal suuf. Loolu waxtaane ko dafay nekk lu am am solo. Kon yar tuutànk yi, yar njaboot gi, loolu dafa bokk ci diine lislaam. Comme nii nga xam ne noonu la julli nekkee farata, woor nekkee farata, julli bii ñuy bëgg a julli muy julli àjjuma nekkee farata, noonu la yar nekkee farata. Ndax ki la digal nga julli moo la digal nga yar sa njaboot. Muy ndigal ci kenn rek la bàyyi ko, muy suñu boroom. Te suñu boroom moo wax ne dalil bi mooy: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Muy yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Su ngeen ko deful de, waquuduha annaasu wal hijaara alayha malaikatun gilaadun sidaad laa ya'suuna Allaha ma Seen ndigal mooy jëfe wala seen liggéey mooy jëfe ndigalul suñu borom. Kon suñu borom lu mu digal ñu julli moo ñu digalaat ñu yar suñu ak njaboot ci diine islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne al imaamu Tirmisi moo ko nettali. Yonent bi wax ne: ma naxala waalidun waladan afdala min adabin xasan. Muy wajur de joxul doomam kàddu bu ëpp solo mu yar ko ci lislaam. Kon lépp looy defal sa doom, defaloo ko ci àdduna lu ëpp solo nga yar ko ci diine lislaam. Xadis boobu al imaamu Tirmisi moo ko nekk. Nga xam ne dañuy wax ne moom imaam Tirmisi, xadis bi mi ngi bokk ci téere bi ñu tuddee Jaamiu al imaamu Tirmisi, ndax borom xam dañuy wax ne képp ku am téere boobu day mel ne rek dangaa yor ab yonent sa kër, ñu bàyyiwul dara. Téere la boo xam ne bàyyiwul dara. Mu wax ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne ni da nga yar sa njaboot ci diine lislaam, da nga xam ne defal nga ko la gën, ndax defaloo ko kàddu bu ëpp solo nga yar ko ci diine lislaam. Kon loolu dama ko ubbee rek. Kon yar nag dañuy wax ne farata la ci ñaari waajur. At tarbiya fardun ala al walidayn, li dafa nekk farata ci ñaari waajur yi, nga xam ne ku ci nekk rek da nga cee war a am loo ci joué ba ëllëg ndaw li nekk koo xam ne ku ñuy mën a jariñoo lay doon, lu mën a jariñ boppam, mën a jariñ aw askanam, mën a jariñ aw xeetam. Imaam Qayyim al-Jawzi dafay wax ne nit ki de bu yarul ak njabootam, ëllëg du ko mën a jariñ, du mën a jariñ aw askanam, du mën a jariñ dara. Te bu boobaa waajur bi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy responsable, te loolu mooy li ñu doon wax léegi rek. Kon yar dafa nekk loo xam ne nii suñu boroom moo ko digle, mu nekk farata ci ñaari waajur yi, nga xam ne farata la doon ci ñoom, lu ñu gàll seenu loos la. Ni ñuy jullee, ni ñuy woor, noonu lañ war a sonne ba seen doom jàng, noonu lañ war a sonne ba seen doom am yaru lislaam. Te aaya bi ku nekk xam ne ndigal la, te ndigal dañuy wax ne la kullu amrin fil qur'ani yaqtadi al wujub, muy mbooleem lu la digal ci alquran rek, maanaam dafa nekk lu war, war ga dafa nekk lu war a war. Kon ndigal la lu bàyyi ko ci suñu borom. Yar boobu nag dafay aajowoo mën a muñ, ànd ak muñ. Muñ bi mooy li nga yar nekkul ne tey tey rek mu sotti, résultat bi mën na yeex a feeñ. Maanaam doo def rek ne tooba saxal baa ma sulli. Muy li nga yar doonte sax doo jariñu, yow da nga yar rek. Xam ngeen ne kii jëmbat garab ak tàndarma mën naa am moom sax du ci jariñu, mën naa am mu nekk ay at yu yàgg a yàgg, waaye moom njariñ la ko tax a jóg, dafa bëgg a jariñ, même bu ci lekkul dana am lu ci lekk. Kon yar bi nga yar, ñu jàppale ki nga yar dafa war a jariñ léegi léegi, dafa war a sotti léegi léegi. Déedéet, yaral di ñaan sa boroom mu jubal ko. Kon dafa aajowoo ak muñ, waaye dëgërloo ak suñu boroom.
Waaye yar boobu it dafa aajowoo muy nga teg ko ci baasu lislaam, muy jàng ba xam, ndax ki yaruwul mënta joxe dara. Xam ngeen ne dafa am masal bu ñuy wax ne faaqidu shay'in laa yu'ti, muy ku yorul du joxe, ku yorul dara mënta joxe dara, muy ku yorul ab yar mënoo yar kenn, wala bu fekkee da nga koy yar mën nga koo yar ci loo xam ne ni dëppoowul ak diine lislaam. Te xam ngeen ne suñu boroom daf ñu digal ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ki dàq yar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, muy sama boroom moo ma yar rafetal yar ba. Ndaw yi nekkal ci jamono mu yar leen yar boo xam ne ni képp ku ci jëflanteeg ñoom da ngay gis yaru lislaam mu feeñ ci seen jëf, waaye yar jullit ñépp, ndax bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar du nekk Omar, waaye bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar du nekk Abu Bakar. Kon mooy ki nga xam ne moom ci moom la ñuy xoole yaru lislaam ak jikkoy lislaam, waaye jikko yi nga xam ne suñu boroom wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon ci moom rek la ñuy delluwaat, mu nekk seet bi nga xam ne ci moom la ñuy xool di corriger suñu bopp. Kon ab yar moom moo ko njëkk a jàngale. Kon yar dafay aajowoo jàng ba xam, ndax nit ku xamul mënta yar kenn, nit ku xamul mënta yar kenn. Yar na ku nekk xam ne ay étape la, muy xale bi bu juddoo li mu njëkk a gis ci ay waajuram rek, bu demee bay muy nàmp sax dañuy wax ne wala ma tarbiya, jamono ji muy nàmp sax muy jël ay jikko. Bu fekkee yaayam dafa bari itte, day xam ne day am itte. Bu fekkee da koo jox waxtoom, da ngay tax mu sopp yaayam bu ëllëgee, day tax mu am ci moom yërmande. Loolu ulama tarbiya dañ koy wax. Maraaxilu tarbiya nag muy ay étape la yoo xam ne ni nit ki bu ko jaawalee rek mën na jaxase lu bare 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 bare. Ulama tarbiya dañuy wax ne sa doom de bi mu nekk xale del fo ak moom, del fo ak moom, addibhu wala sax laa'ibhu sab'an, addibhu sab'an, raaqibhu sab'an. Loolu ñetti étape la. Muy sa doom bi mu nekk xale del fo ak moom, def ko buur, sa doom def ko buur bi mu nekk xale, bi mu nekk benn at ba am 7 at, lu mu bëgg na ko defal, waaye nag ko jox sa temps, dee ko jël di foo moom, jox ko sa waxtu, loo am nañ ko defal. Waaye nag buñ demaatee ci 7 at yi topp, foofu nag danga ko yàq. Addibhu sab'an, xam ngeen ne am na 7 at, tegaat ci 7 at, 7 at yooyu bu jeexee day toll ci 12 ans, day am 12 at. Kon ci 7 at ci digg bi foofu nga fay def ci moom jikko yi nga bëgg mu nekk, ki nga bëgg mu nekk ëllëg, foofu nga ko fay def. Foofee bu weesoo mën nañ wax ne ñàkk nga li ëpp solo ci moom. Mu 7 at ci digg bi su weesoo te defoo ca la nga war a def ca moom, mën nañ wax ne dana jafe lool nga dabaatal. Kon loolu noonu lañ ko xaaje. Ba ci topp mooy raaqibhu sab'an. Soo ci tegaatee 7 at nag, nañ ko commencé di ko surveiller, di ko xool. Léegi commencé na di am xel, di xalaat, war na mën a jël ay responsabilité ci yu bare bare. Dee ko bàyyi nag mu am xalaat, léeg-léeg dee ko laaj xalaatam. Bul jàpp ne rek man maay waajuram, Moom amul xalaat ci sama kanam, déedéet. Loolu bokkul ci li nga xam ne noonu la islam di yare. Kon loolu moom la ñu tuddee maraaxil yi nga xam ne nit ki bu ko respecté ëllëg mën na créer ci jiite àdduna bi, waaye ci diine ak ci àdduna. Mu mel ni nag dafa am ay barab yoo xam ne fa lañ war a mën a yaroo, muy amaakin yoo xam ne place yoo xam ne ni gannaaw bi nga juddoo ba am 7 at ñu def ci yow ay jikko, waaye nag war ngaa dugg jàng, war nañ laa dugal nga jàng. Ulama tarbiya dañuy wax ne miimaatu tarbiya arbaa, miimaatu tarbiya arbaa, dañ ko tënk ci baat yoo xam ne dafa tàmbalee ay miim. Ba ci topp, ba ci njëkk mooy al manzil, al madrasa, al masjid, al mujtama. Ñeenti espace yooyu noonu bu ci nekk rek nit ki war na faa mën a def dara. Ba ci njëkk mooy kër gi. Kër gi fa la njëkk a mën a jële yarub lislaam. Loolu nag dañuy delluwaat ci li ñu waxoon léegi, day fekk waajur yi xam ñoom lan mooy seen diine, lan la islam digle, ñu mën koo yar ci lislaam. Kon kër gi mooy barab école bi nga xam ne moo njëkk ci doomu aadama ngir ñu mën a tabax nit koo xam ne suñu boroom da koy soxlawoo, waaye bu ëllëgee suñu boroom da koy puukarewoo. Xam ngeen ne suñu boroom dafay puukarewoo ay jaamam ëllëg, ndax am ngeen naa ba mu jëloon ak malaaka yi ne leen dama bëgg a wàcc ci kaw suuf doomu aadama, ñu ne ko tey nga ñu faa wàcc, ndax doomu aadama moom tóor la rek la xam ak xeer. Mën leen am na sama jaam yoo xam ne nii la ma bëgg danañ ko def. Jaam boobu nag bu nekkee ci kaw suuf di def loolu nag, suñu borom dana xool leen malaaka yi, malaaka yi xool leen sama jaam bi dégg naa ci moom, sama jaam bi dama koy puukarewoo. Loolu nag day tax mu jag mooy yar ko ci kër ga, bu tàmbaliwul foofu mën naa am loolu lépp mën na yàqu. Kon yar bi ci kër gi, ku nekk xam na ne sa doom bu la gisee ngay julli dafay tàmbali di julli. Gis nga sa papa mu taxaw di julli, doonte mën a koo wax sax, yow di nga nekk ci si jaada moom sëgg nga siggi, ndax loolu nga gis ci moom. Su dee jigéen dana commencé di jël saabu yaayam, wala sax muy sol daal yaayam, wala sax muy sol yére yaayam, ngir lan? Loolu la gis yaayam di def. Kon gis nga ne doom dafay copier ci ki mu nekkal, te ñi mu nekkal ay waajuram ñoo ci gën a jege, ñoo ci gën a jege. Kon ñooñu dafay jël ci ñoom ab yar. Kon ñooñu dañ leen war a waajal, def ci ñoom ay jikkoy lislaam nga xam ne dafay yar ci njaboot bi ci diine lislaam, soppuloo leen ñuy jàng alquran, di leen waxtaanal ci alquran, di leen waxtaanal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne soxna Jaaratullaahi Buso, yaayu Sëriñ Tuuba, lii ñu xam muy seetaan télé, muy am ay série yoo xam ne dañ koy seetaan bu guddee. Mag ñi bu njëkkoon dañ daa def lu ñu tuddee léeb, di léebal seeni doom. Moom de lu jël mu ay léeb, muy daa andi ay xisas yoo xam ne yu ama am solo lay doon. Bu toogaan tuutànk yi leen wax ne min da'bi saalihiin qiyaamu layl. Bokk na ci jikkooy gaa yu baax ya ne ñoom dañ daa fanaanee di naafila guddi. Sëriñ Tuubaa nee na keroog ba ma déggee loolu mu topp sama nopp, booba laa gëj a nelaw ci guddi. Kon waajur bu baax dafay soññ doomam ci jaamu Yàlla. Kon loolu kër gi mooy école bi njëkk ci formé ki ñu bëgg ëllëg mu mën a jàmmaarloo àdduna bi yépp.
Ñaareel bi mooy école. École, xam ngeen ne barabu yarukaay la. Nit buñ ko soxlaa ëllëg ci àdduna ak àllaaxira, faaw ñu dugal ko mu jàng. Léegi nag, école bi ngay dugal sa doom war nga koo xool, maanaam bu wax ne rek sama doom lu mu jàng baax na. Boo demee ci yenn dëkk yi, fu mel ni Dakar, da ngay gis ne léeg-léeg day am waajur yoo xam ne dañ naan sama doom dama koy dugal ci école bu cher boo xam ne lu mu néew néew chaque fin du mois dinaa ko fayal 100 000 wala 90 000. Ngir lan? Ngir mu ëllëgee mu tekki, ngir bëgg mu am njàng mu baax. Loolu da baax na, ndax dañuy wax ne sa doom mooy sa projet bi gën a rëy ci àdduna, loolu ci def baax na. Waaye nag xool école bi nga koy dugal, muy école boo xam ne naw nga ay jikkoom, loolee lu ama am solo la. Ndax ku nekk xam ne suñu mag ñi bu njëkkoon seen doom daawul jàng arab, daawul jàng français, bi xukmi ne bu seen doom jàngee arab am naar lay doon, bu jàngee tubaab ab tubaab lay doon. Mag ñi ci bare bare seen doom daawul jàng benn langue. Te pourtant waxoon nañ dëgg sax nag, ndax ku nekk xam ne ne jàng ab langue taxul nga nekk waa ñooña. Muy jàng langue arabe taxul nga nekk ab naar, waaye jàng tubaab loolu tax nga nekk ab tubaab. Muy war nga nekk jàng langue bi nga jàng, nekk ab sénégalais bu pire, waaye nekk ab africain boo xam ne ku la gis day xam ne kii ab africain la, jëggaaniwul ay xiyam ni ay valeur, jëggaaniwul ko fenn. Loolu moo tax suñu mag ñi daawuñu nangu seen doom jàng benn langue. Xam ngeen ne Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada bari waa na lu koy wax ci ay discours, di wax ne ñun jànguñu arab, ab diine lañu jàng, arab aw langue la rek. Nga jël culture naar wala nga jël culture tubaab amul benn solo, ndax sax ndax day xew. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa da koy xool rek xam ne ci ab sénégalais la, ab africain la, ca la muy solo, ca la muy waxe. Loolu boobu njàng mooy njàng bi nga xam ne moom la islam di soññee. Kon fexe xool école bi ngay dugal sa doom, muy école boo xam ne naw nga ay jikko, loolu lu am solo la. Waaye it ñi da jàngal sa doom, loolu it ci am solo la, ndax bu ma waxee école bu am ay jikko rek, école bi daal am mënta am ay jikko, ña fa nekk ñoom ñooy jàngale, ñoom ñoo yor ay jikko. Kon ñooñu it nga naw seen jikko ba jox leen sa doom, da ngaa war naw seen jikko sax pour jox leen sa doom. Ndax ku nekk xam ne ni xale bi dafay copier, te ci étape bii mu toll nii dañu di copier. Ndax waxoon naa la ci li weesu léegi, su gisee papaam di julli day commencé di julli, su gisee papaam fonk waxtu dafay fonk, su gisee papaam respecté ay nit, même moom day respecté ay moroom, ndax moom ci état bu copier la toll. Kon jamono ji muy nekk école bi ba léegi mi ngi ci état boobu, lépp lu mu gis ci koy jàngal dana ko roy, na muy waxe lay waxe, na muy soloo lay soloo, lépp lu mu def jàpp na ne dana ko, lépp lu mu def jàpp na dana ko roy. Kon mu mel ni waxtaan la boo xam ne ni bu gudd a gudd la, bu yaatoo yaatu, buñ ko doon tàmbali fii ba déwén du jeex, ndax mooy dundu doomu aadama rek, dundu doomu aadama rek, fekk doomu aadama mi ngi fi rek daanaka jeexagul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مد سلامك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد سلامك.